Taalibe bi yëpp nag am na loolu it day rafet cib nuyoo, ndax bu saa borom dogalee ñuy dox bàgg ci lii, sëñ Baara Jeng mi di suñ magum taalibe mooy su ko ñàkk a sant gërëm ko, ndax lii mu def nii ka sëñ Balla Fally ñor ko dong moo ko tax a def. Ndax ñun bi ñu commencé yëngu ci kër sëñ bi ak léegi lii mu def nii noonu tey lañ ko mas a fekk. Loolu day mel ni ñor gi ko àdd yi ñor maanaam moo tax mu def ko. Léegi li des ci turu sëriñ Mouhamadou Mourtala ak turu Cheikh Balla mi jëwriñ ci, ndax Cheikh Balla sëñ Moodu moo ne ko sampalan, sëñ Mourtala ñëw feddli ko, xam nañ li sëñ Moodu defan du ci soppe dara. Taalibe it gëm loola dox ko te jàpp ko, jàppe ko noo xam ne nii maanaam faw xana njort, ndax yéen li ngeen wax ci sëñ Balla yéen la, bu ngeen yaakaar lan du seqib jéego. Cheikh Balla ba amee fit pour dox yéen a ko may pour mu dox. Kon jërë ngeen jëf. Beneen bi ci dolli ko nu xam li nu xam la ma daa wax rek, li nu am kenn amu ko, li sëñ Balla Fally am ci Sëriñ Tuubaa kenn amu ko ci. Firnde bi mooy waxe sëñ Saaliw, nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ne Balla Fally defar naa ko, te it yoonu murit li muy rëy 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 sëriñ Balla Fally dong Sëriñ Tuubaa taxaw ne defar naa ko. Kon nag gaa yi foofee ku fa nekk wax dëgg yàlla defar nga war di def, defar nga war di wax. Sëñ Saaliw nee na ñëpp a defar gaa, waaye xaasus defar ko wax ko nee sëñ Balla Fally moo xamee loola. Kon nun taalibe yi lii may wax it dama ko wax war a wax dëgg wax tànk jëwriñu kër gi mooy lu yàgg nag ci sëñ Abdou Dieng Balla Fally jaar sëñ Abdou Karim ba ci sëñ Mourou ba ci sëñ Mourtala Dieng mii mu gën a dëgër. Kon kat laay waxe, dama am sañ-sañu wax ci kër gi, ci liy jëmee kër kanam, maanaam lu koy jëmee ginnaaw moomatu lu ko. Loola mooy nun ñëpp nan àndoo takku def benn bloc bootu ci sëñ Mouhamadou Mourtala mi nga xam moo fi nekk sëñ Balla Fally, wëlbati ko kii mu jiital nu taxaw moom ñàcc, lu mu sant nu def ko, lu mu santut maanaam bu nu ko def. Lii may wax nii sëñ Abdou Dieng moo waxoon pexe ak xalaat day tardeelu murit, waxan naa ko waxate ko. Sëñ Abdou Dieng nee na taalibe ca kanam sëriñ ba day mel ni am néebu faatu ca ka koy sang. Nee na taalibe àggut foofu rek ak taalibeem des na. Ba ca dolli ko mooy nañu rafet njort te moytu ñaaw njort. Allah ku leen nit ki lam jort dong lay gis. Kuy jort lu ñaaw lu ñaaw ngay gis, kuy jort lu rafet rafet ngay gis. Kon nun taalibe yi nan bokk góorgóorlu, nan bokk def benn, def benn dànk. Wéy ci Mouhamadou Mourtala mii lu mu wax Cheikh Balla mii nag ku ne defe ne yow yaa ko war a def. Dëgg la nag, maanaam àdduna moom moo baaxoo nii, lu werante lu mënta ñàkk la, àdduna baaxoo noonu, waaye nag bu ne werante it ñu xam suñu bopp. Te yëpp Dieng Balla Fally dafa wax ne bu la saa borom boole nit ki bul seet ne ma nga ca la ko war wala nekkul ca la ko war, yow seet la la war rek nga nekk ci xëye lu mu yàgg-yàgg ëllëg nett lee ci mujj, te nett li bu rafet gaa yi ko ne bëgg na ko. Tey taw fi bu nu am sëriñ Balla Fally ay bokkam dong la yor, ñu xam ndam loo xëy nii kenn amu ko ci yoonu murit, ndax bu caaxaan wee dëgg rek keroog ba sëriñ Balla Fally joxe ay loxoom sëriñ Touba ak tey jii mat a gën sëriñ Touba moo ko sëriñ Massamba Diop. Ci tey Modou Moustapha lañ ko tàmbale woon, am na Daaru Xuddoos néeg bu ñu fa daa jàng junne te yëpp di jàng Balla Fally moo ko takkat. Ànd ak sëñ Modou Moustapha ba sëñ Modou Moustapha dem mu teg ko sëñ Fallu, ca la ko sëñ Fall tëddoon maanaam lantinoor tey di noo xam ci ndam lool loo xëy kenn xamul nu toll.
Kër sëñ Fallu goo dem fekk fa Touba Daaru Jeng ak Touba Daaru Jóob. Ba fi sëñ Fallu jógee, sëñ Abdu Laat teg ko defar, jàppale ko lool, ndax sëñ Abdou Dieng Balla Fally liggéey Sëriñ Tuubaa dong la mas di bëgg. Sëñ Abdou Dieng bu ko sëñ Abdu Laat tegee teggi ba ni mu fi jógee, ay naan la fi bàyyi. Sëñ Abdou Karim maanaam wutu ko di jàmbaar joo xëy di gor soo xëy ni tabe yëmu ci kenn, ku nekk mën na koo seere, noonu ñëpp ku nekk mën na koo seere, ndax amul sëñ Abdou Karim kooku mënta yàndal ci war ba. Loolu moom suñu borom defal na ko. Ba mu demee sëñ Moodu mi ñëw doon jàmbaar fàq tëdd joxe nii, fa sëñ Abdou Dieng tegal ab tànkam fa la tegal ab tànkam. Lu fa sëñ Abdou Dieng tàmbali woon àggale na ko. Kër gii mi ngi nii, kër ga ci Njaareem, ga ci Daaru Dieng, ak fu baree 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 bari nag. Kon nan xam suñu bopp, xam ne naam bu nu ko sàggane, nanu góorgóorlu, nanu jàppante. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ñuy wax maanaam ci ay groupe yi, ay 18 safar ak yooyu yëpp, maanaam loolu dara wala sim loolu dara, noonu ñëpp leen lan ñoo bokk wenn waan, wenn ween wuñ nàmp muy sëñ Balla Fally. Ku maa doon rek sëñ Balla Fally ci la ñuy nàmp. Kon nanu góorgóorlu te jàppante. Jigéen ñi it am na ñoom aman nañ leen ak cant gox yi, maanaam mënatu ko misaal. Sama wax na day soxla moom, ndax man dëgg daa koy wax, ndax jigéen ñi ñoo man góor ñi, kaw laa ko wax, ndax jigéen ñi bu ñu wootee ñooy jiitu te duñu kaas dara nag, lu ñu am dañ koy joxe bari ko ki mbégte. Kon mënees na ñàkk sant, mënees na ñàkk gërëm. Bi ci dolliku nga xëy maanaam mooy bi nga xëy noonu ñëpp noo ko séq muy kër sëñ Balla Fally gii, dafa am loo xëy sëñ Modou Dieng moo sàkk woon mu xam muy fédération. Fédération bi am bureau boo xëy nii ñooy saytu kër sëñ Balla Fally, naka ñëpp xam tànk kilifa nag man maa wax loolu te it ci firnde bu leer laa ko waxee, ndax sëñ Modou ma waxan te sëñ Mourtala lam wax la sëñ Modou Dieng defoon du ki dindi dara. Kon fédération bi nañ xam ne ñooy saytu kër gi, lu mu doon nan leen ko jox, bàyyi leen ko ñu saytu ko. Noonu maa ngi nan féete ci ginnaaw di leen ñaar rekk ñu dox, ndax li ma mën a waat boroomi xel rekk ci ne nag ñu xam yéene. Kon nañ leen jàppale te kër sëñ Balla Fally gii bu ñu organisé woo, billaahi maanaam li ku yaakaar sëñ Balla Fally at mu ne bu joxoon 2000 luñ bëgg dañ koy man. Waaw, organisé daal lan manqué le organisé wu. Kon nag yéen ndaw yi, liggéey bi yéen a ko moom, noonu ñëpp noo ngi seen ginnaaw di leen jàppale, di leen ñaanal ñu liggéey sëñ Balla Fally. Xam naa nag man sama xol dafa sedd, sama xel dafa dal billaahi, waaye maa ngi ñaan ci barke Cheikh Abdou Dieng Balla Fally, lii ko ci def sa dërëm déwén ndatib junni, loolu ñaan ak barke Cheikh Abdou Dieng Balla Fally. Tey gaa yi xool leen ba xam nag, ku nekk na xool li mu joxe, bu déwénee mu xool ba xam moom. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag ci turu Sëriñ Mourtala ak turu Cheikh Balla mi. Kon sëñ Baara loolu laa mënta na ñàkk wax rek, tànk nag kilifa kër gi kooku moom la yàlla dogal la ba noppi, yàgg na jiit na sab juddu. Li ma wax saa bu ne daa koy wax, nanu góorgóorlu, nanu jàppante. Cheikh Balla mii sëñ Mourtala tekki sunu kanam, nanu ko diglu, di jëfe waxam, di jëfe ndigalam, di mooy tey tereem. Bu nu ko defee li ñu bëgg daañu ko am. Ndaw yi nga xëy ñooy saytu muy li ma waxan léegi fédération yi, jërë ngeen jëf, puus leen, jàll leen, noo nga ci kanam, noo nga ci ginnaaw, mën nañ maq, mën nañ siimit. Jërë ngeen jëf sëñ Baara.